Bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla tabaaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam, di ñaanal bu baax sunu sëriñ Seexul Xadiim, ngërëmal sunu borom la katu moom ñi ko bokkal ñëpp, di ko ñaanal jullit yëpp. Del siwaat bala maa jox sëñ bi kàddu gi, baalu leen xaq te baal leen xaq, te ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu nangu ñu jaamu Yàlla yëpp yëpp ak jëf yu baax yi, te jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi, te bañ ñoo topp dara. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan Yàlla mu delloosi ko ci ñun ay ati at yu ànd ak xéewal, ànd ak barke, jaamu Yàlla bu ñu nangu. Nawet bi ñuy jublu si nii, Yàlla na ci Yàlla def barke, ndox mu bari mu ànd ak jàmm, nawet bu nangu te woor te muurloo ko, jaamoo ko Yàlla, yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ne nag fa am kàddu yu gàtt yu ñuy tënk ci lu jëm ci sunu dundiin ak sunu doxalin, rawatina nag tolluwaay yi ñu toll, muy di ñuy séentu ay tànn ay ndaw yu ñu teewal ci Assemblée nationale bi nga xam ne ñun ñoo ko moom. Di ci bàyyiloo xel sama bopp, di leen ci bàyyiloo xel. Buñ ci àggee ñu defe ko, teg ko ci jàmm, ba ñu indi benn fitna. Waaye tim ndekem tànn lañu wax, nañu xool bu baax ña ñuy tànn, ña ñuy teewal ci penc ma, nañu leen tànn ci qualité yi nga xam ne moom la ñu war a tànne ña ñu fa war a teewal. Ñuy ñi ñeme dëgg te xam dëgg te ñeme ko te di ko wax, te nekkal ñu fa, bañ faa nekkal seen bopp wala ñu bañ faa nekkal benn parti. Loolu daal maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Di am nag ay labiré yoo xam ne dama koo jëme ci sunu njiitu réew. Ay labiré la yoo xam ne ndax réew mi ñu nag moom ñoo ko bokk. Waaye kon nag ndeke moom la ñu tànn ne ko nañu doxalal, baax na lool. Ñu itam léeg-léeg bu ñu amee xalaat bu rafet ñu jox ko ko, bu ko neexee jël, bu ko neexee bàyyi. La njëkk ca labiré googu mooy damaa wax njiitu réew mi ne ko: yow suñu njiitu réew, maa ngi lay labiré, bul jaay mukk intérêt yi sam réew di ko jëne intérêt yi meneen réew, wala ngay jaay intérêt yi sa doomi réew di ko jëne intérêt yeneen doomi réew. Rikk waaye loolu bu la ko dara jaral. Loolu mooy benn bi. Beneen labiré bi, yow sunu njiitu réew, bul wor sam réew, ndax sam réew la la Yàlla sédd ci àddina. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ne xubbul watan min al iman, bokk na ci gëm Yàlla bëgg sam réew. Waaye itam bul wor sa waa réew, ndax sa waa réew ñoo la wóolu ba tànn la, jiital la ci bopp réew mi, ba noppi jàppale la ci sa liggéey. Kon bu leen war mukk. Arab nag, arab dafa am lu mu wax. Arab dafa wax ne: al hurru hurrun ma lam yatakallam, wa isa takallama fa huwa abdun ma lam yafal. Wolof ne gor ca wax ja. Arab bi def ne gor su ne gore nga li feeg waxoo, waaye saa yoo xasee ba wax, nee na yeew nga buumi jaam ci sa baat, doo ko tekki li fekk difoo la nga waxoon. Ma wax ko ne ko: yow sunu njiitu réew, yaa waxoon fii ne kenn mënu la def lépp ñaari mandat yu tegaloo. Kon bul xalaat mukk ñetteelu mandat wala nga di ko sàkku.
Ndax xalaat ko wala sàkk ko mën naa indi fitna ci réew mi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na fitna ma ngay nelaw, Yàlla rëbb na képp ku ko yee. Al fitnatu naimatun, laina Allahu man alqasaha, man ayqasaha. Te itam nag, bul déglu mukk, bul déglu mukk ñu naan la man nga ko, wala sañ nga ko, wala boo ko defee du la wàññi dara. Wallahi, wallahi, maa ngi lay xamal ne boo fexee ba def ko, taxul nga sañ ko. Te itam faw dana la wàññi dara. Loolu bàyyi ci xel. Ñetteelu laabiire bi, yow sunu njiitu réew, bul ragal a folliku ci boppu réew mi. Bul ragal a folliku ci boppu réew mi. Ndax folliku moom faw dana mas a ami. Waaye la folli ñi la jiitu woon, bis dana ñëw moo lay folli. Sunu Borom tabaraka wa taala moo wax ne: Qul illahumma malikal mulk, tuutil mulka man tasha, wa tanzihul mulka mimman tasha, ila axiri ayatil karima. Borom bi dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal sa gaa yi ne leen, nguur moom ki ko moom moo ko mën a maye. Yàlla képp moomam nguur. Moom nag moo ko may ku ko neex. Waaye kum ko may, bis dina ñëw mu nangu ko ci yow, jox ko keneen. Loolu kon moom it bàyyi ko xel. Beneen laabiire bi ci des muy ñeenteel bi, yow sunu njiitu réew, yaag ñi nga bokkal doxalinu réew mi, maa ngi lay wax ne képp ko bëgg a tee ñaxtu, waaye nañ ko bàyyi mu ñaxtu. Ndegam constitution moo leen ko may. Te seetlu naa bu baax ni ko ñu bari seetloo, ñaxtu yi nga xam ne dañu koy tere, la cay juddoo ci fitna du am ci ñaxtu yi nga xam ne dañ koo bàyyi. Te ñun jàmm rekk moo ñu jikk, jàmm ci la lépp xaj. Ñaxtu nag damay faral di wax ne yàgg na fi. Malaayika yi ñoom ñoo njëkk a ñaxtu ci kanamu seen boroom, te seen boroom da leen caa bàyyi ndax moom dafa démocrate te moom moom lépp nag. Bi suñu boroom ne: wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, damaa bëgg am mel ni mbindeef ma yóbbu ci suuf ma wuutu ma fa. Luñ ko wa qaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa. Malaayika ni de suuf ku la fay war a wuutu, bu fekkee Aadama la, kooku ab yàqkat la, te it ab tuurkat deret la. Kon kooku day mel ne warul laa mën a wuutu ci suuf te ñekk fi. Ñun ñi nga xam ne nuqaddisu laka wa nusabbihuka, ñun ñi lay sellal, di la sàbbaal, ñun kay xanaa kon ñoo waroon a gën a yey ci wóot la ci kaw suuf. Waaye néew leen du bu mu fi amee, di leen bàyyi ji wax ba def mu ne leen: inni a'lamu ma la ta'lamun, inni a'lamu ma la ta'lamun. Mu yeex tàkk. Kon di aaye ñaxtu, ñenn faaw ñu ñaxtu, mu indi fitna ci réew mi ba ay bakkan di ci rot. Loolu wax dëgg Yàlla jëru ko. Ànd ak boo bu doon loo xam ne nag dañ leen ko, constitution bi moo leen ko may ñu sañ ko. Laabire yooyu laa bëggoon a jox suñu njiitu réew, di yaakaar ne ñi ko fi nekkal danañ fexe ba jotali ko ko. Di waxit opposant bi, ñi nga xam ne dañu opposé wu, li ñuy sàkku nañ rafetal seenu sàkku yiin.
Ndax rafetal aw sàkku yéen kat dana tax boo amee amin wa rafet. Kon loolu ñoom it nañ ko bàyyi xel. Boo ñaawalee ni nga sàkkoo nag ba noppi foofu am gàcce ak yaraange moo lay topp lu wàcc ba mukk. Maa ngi jéggulu ci kàddu yi, sëñ bi xaw naa gudd, waaye lépp dafa jëm ci njariñu réew mi ak waa réew mi rek. Di leen ñaanal, di ñaanal sama bopp, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla yëpp ci jege ñu rëcc ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.